Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info, seen benn xabaar saa su ne, wéy leen di ànd ak ñun. Ñu koy tàmbale ci ay xibaar, moo di concurrence bi nga xamante ni semaine yi yëpp daal dina yëngal li nga xamante ni moo di mbooleem réseaux sociaux yi. Mu di concurrence bi nga xamante ni aju na ci ñii di waa Free gi nga xamante ni jamono ji changé wu na dem ci Yes. Noonee la ñii di waa Orange daal di cay topp, ñi nga xamante ne ñoo di waa Expresso daal di cay topp, yëf yëpp mel ne tulle ak male. Loole nag gannaaw ba nga xamante ni ñoom ñii di waa Tigo changé wu doon Free, changé waat doon Yes, daal dinañ commencé di def ay réduction ci li nga xamante ne moo di ci seen ay tarif. Boobee nag ñi nga xamante ne ñoo di sax waa Expresso, ñoom ñoo ña nga ca wan ci ay illimité yoo xamante ne ñu ngi koy defee ci mois bi yëpp. Waaye ñoom ñii di Orange, ñoom ñu daal di waliyaan ci mbir moomee ci ab 4 24 giga yoo xamante ne daal dinañ ko maye par mois, di ci li nga xamante ne moo di 3000 francs yoo nga xamante ni moo lay may. Loole nekk loo nga xamante ni ñii di way consommateur ñoom te daal di tàccu te naan concurrence boobu daal yàlla na daal di wéy, ndaxte moom mii di Orange lu bëri bëri ci lim ñuy alloor daal dinay bëri lool ci yokkat li nga xamante ne moo di tarif bi. Naka noonu li nga xamante ne moo di ci connexion bi, données mobile, ci loolee nga xamante ni ñii di waa collectif bi nga xamante ni ñu ngi sàkku ci courant bi, ci li nga xamante ni moo di connexion mu daal di yomb. Ñoom ñooñu daal dinañ ci génne publication daal di ciy tàccu te naan kat loolee mooy la nga xamante ni ñoom ñëpp, ñun ñëpp moom lañ bëgg ci muy li nga xamante ne moo di connexion, accès bi daal di am fépp, daal di yomb ci ñëpp, comme ni nga xamante ni yeneen réew yi ci tugal noonu leen koy daal di dundee. Moo tax ñu bëri bëri gannaaw ba nga xamante ni lii di Yes moo di lii di Free gi nga xamante ne moo changé wu doon Yes, te ki nga xamante ne moo di ki dëkk Malgache daal di koy moomee jamono ji, moom moo daal di yëngal li nga xamante ne moo di wàllum lii di consommateur yi wala consommation données mobile ci réew mi di Sénégal. Loolee indi moom mii di Orange mu daal di wàññi, kee di Expresso gaa doon na wàññi, moom itam mu daal di koy dàbbali gën a wéyal, muy ci 1000 boo xamante ne moo war a nekk li nga xamante ne moo di connexion illimitée boo xamante ne amul frontière. Loolee moom la ñii di waa Expresso daal di def. Gannaaw ba nag ñoom ñi di waa Orange ñu daal di ci wàllu yàlla. Kon li nga xamante ne moo di continuation bi, lii nga xamante ne moo di concurrence ci wàllum données mobile, loolee ñu bëri bëri dañuy ñaan ci mu sax te it li nga xamante ne moo di wàllum connexion daal di yomb lool ci réew mi di Sénégal. Kee di le président, le premier ministre Ousmane Sonko daal dinay woo ñi nga xamante ne ñoo di way élimaane jëwriñ yi ngir ñu daal di yàlla jëwriñ yi nga xamante ne ñoo fa nekk ak secrétaire généraux yi ngir ñu waajal li nga xamante ne moo di lii di seeni dossier wala finalisation yëpp, ngir moom mën a dem fee ca Assemblée nationale ngir mën a def li nga xamante ne moo di déclaration de politique générale. Ca noone ñii di way consommateur yeneen yi, ñoom ca geneen wàll, ñoom itam ñu nga yuux ak wàññi ko, mu di ci ñi nga xamante ne ñoo di waa Sen'Eau ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Senelec, ngir ñoom itam ñu daal di indi ak wàññite ci lii di seen ak wàññi ko ngir li nga xamante ne moo di courant daal di mën a yomb ci réew mi di Sénégal. Naka noonu tamit li nga xamante ne ñoo di waa Sen'Eau ci li nga xamante ne moo di wàllum ndox daal di mën a yomb, daal di accessible ci ñëpp. Ñee di waa Senelec gaa ñu bëree bëri ñi ngi naan li nga xamante ne moo di bari li nga xamante ni booba ba léegi ñi ngi koy root fële ca Sangomar war naa daal di def effet, waaye booba ba léegi day mel ni bu defee effet gisaguñ ko ci réew mi di Sénégal. Naam, ñoom ñooñee ñi ngi jaay booba ba léegi ay barili pétrole, waaye daal la nga xamante ne moom la ñuy xaar ba léegi ci gis lii nga xamante ne moo di résultat ci barili pétrole yi nga xamante ne ñu ngi koy jaay, loolee ba léegi day mel ni daal diwul antagul. Keneen mu di ñii di waa Sen'Eau, ñu bëree bëri dañ ni seeni facture day yokk, ñeneen ñett ña nga ko dut baaraam ñi nga xamante ne ñoo di waa Woyofal. Loolee ba léegi nii daal day indi ab débat bu rëy rëy ci ñu ne ñoom ñi war na, ñoom ñaar ñi war nañ am ay concurrence yu nga xamante ni bu boobaa nit ñi dana am jàmm comme ni nga xamante ne noonu la ko amee ci ñii di waa Expresso, Orange ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Yes, nga xamante ni jamono ji ñoom ñooñu ñu ngi ci concurrence ci ab wàññi. Moo tax ñu bëri bëri ni kat ñii di waa Sen'Eau war nañu am keneen koo xamante ne dina concurrence ci seen wet, ñii di waa Senelec tamit keneen koo xamante ne dina concurrence ci seen wet, ngir li nga xamante ne moo di courant, ndox ak données mobile lépp daal di yomb ci Sénégal.